Ndax li may def nii, dama koy def ngir yow ak sama yaay, par amour kese. Bés dina ñëw di nga ma remercier.
Moussa, bu ma fàttalikoo lii bi ma koy mujjee wax, boobu ñu ngi lycée. Jamono yooyu ci la police arrêté, yaa ngi ànd ak benn gang bu soxor ñoo xamante ne ay yëfi dof rek lañ doon def ci biir lycée bi. Nga ni woon ñoom ñoo la menacé pour boo leen rejoindre den ma rey man ak sama yaay.
Dinaa la jox benn affaire, muy saag bii ngay seen. Sama yaay nag laa ko jëndal. Dama bëgg nga joxal ma ko tey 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 jii laa bëgg mu jox ko. Te nga wax ko nag, boo demee nga wax ko mu baal ma. Bés bu ma amee temps rek dinaa ko ñëw incha Allah seet si. Cadeau la, man maa ko yóbbu, man yow laa jox nga yóbbu ko quoi en fait.
Portefeuille magique dirige le monde. Portefeuille magique change le monde. Portefeuille magique de lien fort. Scorpion, ndax yaa ngi préparé sacrifice bi nga war a def, ndax bourse magique bi amul yërmande benn yoon si ki ko war a def.
Ah, vraiment loolu moom duma ko mën. Xam man xaw ma ne woon nii lay demee. Déjà rek man ci lii ma dugg nii erreur la, te man xam naa ne da ngeen maa piégé waaw.
Comme que léegi mënoo ñoo jox sa yaay, kon léegi jox ñu sa frère.
Lan? Sama frère? Mukk ci àdduna, jamais de la vie. Yow déjà rek man maa ngi am problème ak moom. La preuve sax moom mu ngi kaas naan alal bii ma yor dimbaliwu ma leen si. Moom ci boppam dimbaliwu ma ko ci de un, te aussi dimbaliwu ma ko sama yaay aussi dimbaliwu ma ko, ba pare nga bëgg ma dugal ci sama frère. Non, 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 loolu moom du mën nekk.
Da ngay jënd cadeau nga jox ko sa yaay. Boo ko jox sa yaay, utal saak nga def ko ci. Bala ngaa tëj saak bi, neel portefeuille magique dirige le monde. Portefeuille magique change le monde. Portefeuille magique de lien fort. Fii ak 2 jours boo ñu joxul sa yaay, dinañ utiliser sa jabar. Yow nga dof ba faw.
Waaw, kon est-ce que duñu rey nag wala xar, amaana sax bëy, su ko defee sax xanaa ñu mën ko remplacer.
Loolu yenul maanaawaay. Yaayu jàmbur ñi, jabaru jàmbur ñi, seen deret moo tax nga am alal. Kon donc danga war a def ni ñoom.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. She says I'm nice. Nice. She wanna be my girl for the night. She wanna be my girl for the night. For the night. Bad girl
Nit ku nekk nitay garabam, te genwaalam am nañu ko moom.
Akay dëgg Abi, te lu wóor nga wax.
Ba tax na jamono ji ñu toll, sama bët xonk na lool.
Man de Abi, wax dëgg Yàlla, ni ma la gisee nii, yaakaaruma benn yoon ku am problème ni yow lay mel ak ni nga mel nii. Waaye lenn rek laa lay xamal nag, gis nga buy bu tojul du am njariñ, jàngoro tamit soo ko weerul du faju mukk.
Parce que man jaaxle naa trop. Kii di Moussa di sa frère nangawul ta wax ak man benn yoon.
Man de li nga wax nii jaaxal na ma trop, ndax yaa ngi Moussa, yéen kenn mësu leen dégg fenn. Lan moo war a xew kon?
Maa ngi lekk ba suur, di naan ba màndi, di nelaw bu baax.
Waa léegi yéen lan moo war a doon seen problème kon?
Man de sa frère comprendre tuma ko. Même intimité bi ñu amoon maak moom sax dafa wàññeeku bu baax. Su may togg, su ma ne ko kaay añ, du lekk, day bëgg moom kese di beru. Su may wax ak moom sax daf may ñàkkeer sax. Des fois damay dem pour bëgg a créer sax ambiance, pour bëgg mu nekk, mais da ngay gis après daf may ñàkkeer sax. Man daal mu may bëgg a jaaxal trop, parce que Moussa bi ma xamoon démb ak bu tey bi ute na trop.
Abi, li nga wax nii jaaxal na ma trop ci Moussa, mais leen rek laa lay xamal, gis nga yow mii di jabaram, yow rek yaa ko mën a génn situation yi muy dund, gën ko jàppale, fexe ba mu génn ci lii nii. Loolu la am ci lu ma lay conseiller.
Man daal li ma la wax nii foofu laa mën a yem. Bu fekkee dafa bëgg keneen wala bëggatul sëy bi, mu wax ma ko ma xam. Parce que man dama jàpp ni peut-être lu ñu amul doom moo tax, mais nag doom Yàllaa koy joxe, du nit moo koy may boppam.
Dëgg la, comprendre naa sa situation bu baax a baax, te xam naa li ngay dund metti na trop, mais nag lenn rek laa lay wax, ku dul yow amul keneen ku ko ci mën a génn ci li muy dund nii.
Dëgg la, yow mii di frère am, am na loo xamante ni du ko mën a wax ak man, mais dina ko mën a wax ak yow. Moom moo la ëpp ay moyens, waaye yow mën nga ko ëpp idée, mën nga ko ëpp xel tamit. Boo gisee tey lu tax ma ñëw fii, ku bëgg nga woo ko waxtaan ak moom.
Pour dire vrai, sama relation ak Moussa demeetul noonu, ndax depuis ba mu amee alal ba léegi xàmmeetuma ko benn yoon, xamatuma ci lu muy dugg, xamatuma ci lu muy génn, xamatuma fu muy fanaan, xamatuma fu muy yendu. Maanaam daal Moussa dafa ma réer, xamatuma dara ci moom. Te en plus sunu yaay ji nga xamante ni moo nu sukk jur, xanaa lu mu dee dee dee, même bu ko seetiwul sax yónneew ko, mais na ko woo téléphone di waxtaan ak moom, di ko nemmeeku, ndax yaay dañuy soxla lool ci seen doom. Man moom garaawul, man dinaa ko comprendre, mais nay nemmeeku mère bi di xool ci lu mu ne. Mais Moussa déggatuñ ko fenn. Te loos xamul, mère bi da koo jàmbata jàmbat ba nga xam ni Des fois dama ñëw fekk mu absenté, di souffrir yenn naqar yu bari, feebaru sew sewaan yi ko dal yëpp du dara lu dul ñàkk dégg gi mu ñàkk dégg Moussa ak gëj a gis gi mu ko gëj a gis, xamatul ci lu mu ne. Lii rek moo téye mère bi. Te moom dafa dem ba yaakaar ni sax ñun ay propre famille ñun ñooy ennemi. Te yaakaar naa ni abi ku dem ba tuddee la doom di seetu la dara tamit. Te Moussa jéem naa ko convaincre ci côté bu ne, jéem naa ko rapproché ba sonn, rien que rek pour mu tijji ay bëtam xool, xàmme bu baax lu baax ak lu bon, xam bu baax fu muy teg tànkam. Mais boobu la ma Moussa gën a mën a daw.
Abdel, ba doo leen yaakaar ci man la. Moussa, wax naa guddi wax bëccëg, Yàlla rek moo may seede. Moussa nee naa ko del jàppale sa yaay. Wax naa ba sonn, nee naa ko yaay amoo benn fayam. Man sax des fois damay ruus su may génn ci mbedd, parce que dañ naan attan nañu wax ne man maay séparé Moussa ak fameem. Billaay dama wax a wax a wax ba sonn, man sax damay rus billaahi.
Si ma chérie, non yow moom zéro faute, yow mention spéciale, bul inquiété wu ci loolu mukk. Te mère bi wax na ma lépp, wax na ma toppatoo yi nga koy toppatoo, seet si à chaque fois yaa ngi jéem a xool ci loon ci lu mu nekk moom du mes tissu yi nga koy yónnee, enveloppe yi nag. Non, mère bi moom kontaan na ci yow, mi ngi lay tagg di la ñaanal. Xanaa kay suñu Moussa moo dëng-dëng boppam rek, waaye nan ko ñaanal rek comme li wax mère bi keroog.
Abda, loolu du dara, dafa mel ni comme sama yaay bu ma sukk jur laa ko defal. Xam naa sax fan yii di ñëw dinaa fa dem, ndaxte kat moom rek laa dese ci yaay, te conseil du doy.
Ah, boo ko defee de dina kontaan trop, ndax fu mu toog mi ngi lay ñaanal.
Maman, ba mere woo ma rek.
Ay yow tamit, Yàlla tere, ay sama doom bu jigéen.
Billaay xam nga rek temps yi mooy lool, liggéey bi daf ma jàpp tellement que en plus am bagage yu ñëwoon ma nekk di ko lijjanti boobu ba léegi nag, moo tax gisoo ma.
Yow moom bul am benn jàkkare, ndax boo tëddee na sa xel dal, ndax au moins yaa ngi may nemmeeku, yaa ngi xool ci lu ma nekk, au moins danga taneeku sa jëkkër.
Man sax ay waxam moo ma fi indi tey, parce que jaaxle naa trop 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 ci moom.
Jaaxle? Looy dox di jaaxle? Lu tax? Moom dafa feebar wala dafa dof wala la?
Non ma, demewul noonu sax, dalalal sa xel. C'est juste que sama digganteeg moom dafa am changement bu rëy a rëy rëy, te loolu yaakaaruma ci kenn kenn ku dul yéen.
Waaw Moussa.
Oui, allo Abda, comment tu vas?
Na nga def?
Ça va bien, alhamdulilah.
Ani madame, ba mi ngi ci jàmm moom tamit?
Ah waaw, sant nii rek bàyyi, sant alhamdulilah. Maa ngi doog a ñëw sax, banque laa demoon.
Mais yow keroog ni nga ma def nan nga ko mënee? Yow yaa ngi ma def loo benn affaire ne ma naa jël cadeau bi dem yóbbul ko mère bi. Yow su après di nga def le tout ba dégganteeg mère bi, wala sax nga dem fa seeti ko baalu ko àq. Mais Moussa, li ma waxoon yëpp defoo ci dara. Non, defoo ci dara, parce que mère boobu ba tey gisu la, déggu la. Kon dafa mel ni yow li nga doon woote du dëgg quoi yow. Ak sacrifice yi ma def yëpp.
Moussa nga wax de. Ah Moussa Ba dafa commencé am ay àndandoo yu bees, di taxawaalu ci mbedd yi, di xool ci xale yu jigéen yi, n'importe quoi.
Maman, man yaakaaruma lool la de, am na leneen lu ko gën a xóot ba tax na xam naa mënu see waxtaan ak man. Loo tax ma yaakaar ni boo ko woowee peut-être dina wax ak yow.
Yow de yaakaaroon naa ni sama digganteeg Moussa dara ump la ci, Moussa nag ba ma ko gëjee gis yàgg na lool, ndax xaw ma ban 1900 la. Ba yaakaaroon naa ni sax dañ maa dëddale ak moom.
Non, xoolal Abda, man yow daal, yow nee nga daal doo changer quoi. Yow depuis xale su mu waa ji, yow da nga maa mës a soxore. Man je ne comprends pas la fait. Mais yow nu fa demee nii bàyyi bu dee alal ji Yàlla jox ma nga ma bëgg xañ xalal, yow du yow yaa ma koy xañ.
Non.
Waaye ban Yàlla baax na, Yàlla ba mu baaxee du tey. Waaye noppil, waaye ay affaire de grand frère moo fi jeex booy. Ngaangal sax ma wadd wala boo. Quand même.
Moussa, tey lii nga may fayee, ah yow ak li nga ma wax lépp, sacrifice yi nga ma def loo yëpp, tey amoo loo may wax lu dul nga ñëw di ma fayee lii. Ok, jërëjëf Moussa, àdduna ak sunu kanam.
Waaye noppil, waaye ay affaire de grand frère moo fi jeex booy.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Waaye ban Yàlla baax na, Yàlla ba mu baaxee du tey. Waaw, yow xalal sax.
Pourtant de lu mel nii la ma Abda wax. Kon nag problème bi gën naa compliqué ci liñ ko yaakaaree woon, parce que su fekkee ni yéen laa am pour wax ak yéen te Moussa du leen woo, ah man nag ins bi xaw ma nu ma war a def de.
Temps yi mi ngi doon góorgóorlu pour suñu relation gën a stable, ba tax na sax mi ngi ma yónnee woon benn saak bu defoon ay cadeau nii, dama ko fàtte woon sax, xoolaguma ko.
Ah, loolu de lu baax la, waaye comme que moom mi ngi def effort yooyu yëpp, lan moo ko war a empêcher ba mun leen a gis?
If you want to be a party monster, you got to get money. If you want to be a party starter, you got to get money.
Léegi yow sa waa ji lu mu la wax?
Finalement dafa changé destination. Instant yii nii waxaguma fan la quoi, mais xam naa ne dina ma ñëw def signe léegi pour ñëw xool fu ñuy tase.
Mais yow wóolu nga ko en 100 %? Nga yaakaar ne moom dinañ jox clé boo xamante ne mooy terrassé chef de secte bi?
Mais bien sûr, ndax moom amul lum si ñàkk.
Allo, allo, waaye kii coupé na ci. Waaye ñii daal moom nii rek, ah dañ lay woo nga xool ñu, balaa ngaa xool ñu coupé. Te numéro bi sax dama koo xamul. Bëf, xaaral ma xool sama cadeau bi moo ma ëppal solo. Allo, allo, ba yow moom sànq ba léegi yaa ngi may bippe, lu xew ba jàmm? Allo, te ngeen bu fekkee amoo crédit it nga wax ma. Dimbali leen ma rek ngeen bàyyi ma ma xool li nekk ci sama sac bi moo ma ëppal solo.
Fàtte sax brousse magique, sacrifice yi ñu def loo woon def naa ko ba pare. Instant yi nii confirmation kese kese laay xaar si côté boobu.
Sacrifice yi kay ne def nañ ko, mais lu ma jaaxal kay, lan moo tax waa ji bëgg a jël risque jaay chef de secte bi?
Affaire de vengeance la. Le reste moom jarul toppatoo ko quoi, ndax man gëm naa ko.
Ok ba mais kon bàyyi rek man ma topp sa gannaaw rek, comme ça def nii rek ba xam lan moo xew quoi.
Moom moo may message nii sax, jox na ma point d'accès, let's go.
Man de damaa jommi sax man, lii ba jàmm la. Lii de maa ngi koy doog a gis. Yow mi may woo boobu ba léegi de, j'espère que ni jàmm la, ndax saa bu ma décroché rek doo nangoo wax. Dimbali ma rek, ndax woo bi nga may woo nii moo tax mënumaa noppaliku.
Jàmm la. Man lii ba jàmm la. Njaboot jaa ngi nii jaxasoo. Appel yi nag moom buñ la woowee boo wuyoo duñu wax. Ki mi ngi bëgg ëpp ci sama bopp bi de. Allo, naa def? Ah, man de boobu ba léegi yaa ngi woote, su ma wuyoo nga décroché ma. Wax sax doo ko def. Xanaa au moins boo mënul wax boobu nga bind ma message, moo gën dérangement bi. Yéen soof ngeen torop. Waa man lan moo xew ci sama kër gi nii? Ay appel yoo xamante ni dangay wuyu te kenn du wax, ak ay saag yoo xam danga koy teg fii mu déplacé boppam. Waa lii nag moom ba jàmm la. Léegi nag du ma def dara, lépp laay bàyyi noonu. Du ma wuy téléphone, du ma laal saag, du ma def lu dul jóg dem dallu ci.
Mais d'après sa localisation bi, j'espère que RV fii la de wala?
Waaw, fii la. Yàggul dara, xam naa léegi mu ñëw. Boo deful ndànk sax, instant yi mi ngi ici quelque part di ñu observer, di xool ndax ñun rek la wala.
Ok.
Moussa, lan moo tax nga bëgg a sacrifier sa yaay? Ndax lan? Alalu àdduna. Te gis nga alal jooju, ñun ñëpp dañuy dee bàyyi ko fi. Te waa jooju sant la ko, fi mu toll nii moo ngi ci ay jafe-jafe yu méttee méttee métti. Ñi mu doon liggéeyal daf leen a musa def jëf ju ñaaw. Ñooñu ñoo wëlbatiku tey di fayu.
Voilà, mi ngi neex.
Te kooku yàggatul dara dina torox. Te pour musal la ci loolu, loolu tax ma ñëw di la wallu. Naa la dimbali nag ba nga génn ci lii, waaye bul fàtte mukk sa yaay ku sonn la ci yéen. Bay boo soo jógee fii na nga dem sukk ba ci moom, nga raam jéggalu ko.
Boobu ba léegi yaa ngi may topp di ma naan document yi, document yi, mais léegi jot nga ci. Maintenant dis-moi lan nga fas yéene def. Léegi wax ma ban plan nga am pour daaneel ko.
Comme que xam nga loolu rek baax na, ndax man benn instant maa ngi doon douter ni est-ce que duñ dem ba ci biir nga roccee ko dem jaay ma, mais comme ni nga waxee nii sama xel dal na.
Man lépp li may dugg day set te leer. Moo tax nag depuis le début maa ngi doon hésité nag ci affaire bi, mais bi ma demee ba gis ni ngay doxalee rek ci laa gën a am confiance.
Kon leer na, yox la bàyyi.
Sama yaay, namm naa la.
Ah, namoo kenn.
Waaw, bàyyi li ngay wax waaye. Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek di sant Yàlla.
Ah, Yàlla na sant yàgg. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Tey nag nouvelle bu neex a neex laa la indil tey.
Ah, gaawee ma bokk.
Yaay daal, nouvelle bu neex laa la indil bi yoon. Gis nga fi ñu doon liggéeyee, waaw, macha Allah, lépp mi ngi jaaraat yoon. Avantage yu ñu amoon yëpp delloo nañ ñu ko, te ñu ngi ñuy fay ni mu waree léegi. Wax dëgg Yàlla daal, gis naa ni avancement bu mucc ayib mi ngi ciy am. Te réccu ma benn yoon nag waxtaan yi ma fi doon ñëw di la waxtaan, di la jege, nga may xelal, di ma yedd, di gën a dalal sama xel. Wax dëgg neex Yàlla, réccu ma ko benn yoon. Yow moom, na la Yàlla bàyyi sunu kanam rek ba nga fekkee lépp.
Xanaa ñu dolli di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax doom amul lu dul waajuram. Bu amee problème, bu ca waxtaanee ak waajuram, war na ko caa mën a taxawu, yokk ko conseil, dolli ko ay ñaan. Kon lii rek lan la mënoon. Waaye nag na nga dolli gërëmal ma sama jéeg bee di mami bu baax a baax, ndax jigéen ju baax dëgg ñu ngi koy xame fa jëkkëram di tolle ci situation mu ñëw taxawu ko, dëggal boppam. Kon mënuñu koo fay. Pourtant de abi démb la fi jóge, fii la toogoon. Bi mu ñëwee nag waxtaanan lu baree baree bare. Bi muy demit may na ma xaalis bu bari, moom it kenn gënu ko.
Yaay, ñun koy suñu jabar yi, macha Allah, ay jabar yu baax la nu Yàlla séddeel. Abi mi nga wax léegi nag, gis nga jëkkëram keroog jàppante nañu jàppante bu metti ci téléphone, ndax li ma waxoon lépp dara defu ko si. Nee naa ko yow yaa ngi ma yónni sama yaay, ma dem jéggalul la ba meer bi jéggal la, lu ne ma def ko ndax meer bi jéggal la. Nga ni ma dinga fa ñëw te ñëwu fa ba léegi nii, ñëwul, wootewul. Non, Moussa di ma yàq lu mel ni xeme ci téléphone bi, nee na dama ko iñaane xaalisam bi mu am. Moussa daal lu ma waxul keroog dakaa fàtte, mais jabar ju baax la ko Yàlla dénk.
Lii moom doy na waar de. Man de am na loo xamante ni yow rek laa ko mën a wax.
Yaay, loo géntati?
Ndax keroog dama gént.
Tata Xadi, man la Aïcha. Bul tiit, bul ragal, bul am njàkkare, ndaxte kat temps yee paase andiloon nañ la fi kado, nga jékki-jékki rekk sa téléphone sonné. Loolu lépp man la, lépp rekk ngir aar la. Am na détail yoo xamante ni duma ci sax dugg, ndaxte kat lépp luy xàjjale ndey ak doom, diggante boobu xajuma ci. Moussa sa doom la, mu bon wala mu baax. Instant yi ñu toll nag soxla na ndimbal torop. Ngalawaay, jëlijil sa doom balaa réccu fekk jëf wees. Te waxtaan naa ak moom, dina ñëw ba ci yow baalu la àq.
Lii de moom laa fa jot a gis.
Yaay, li nga wax ni doy na waar trop, waaye nag li ci kanam raw li bët. Waaw, baax na yaay, man xam naa maa ngi ñëw yegg kër ga. Ba fan yii incha Allah rek. Saa su buraake amaatoon sax ma toog.
Ah, yow nag moom sa raxas day fakki.
Waaye bëggoo ma kaa jox, maa ngi dem.
Bourse magique, je vous parle.
Que désirez-vous, mon cher?
Jaaxle naa trop.
Naa trop, sonn naa ndax lu ma sentir liy ñëw.
Elle s'appelle Aïcha. Enfant prodige. Sa nguur kookoo koy folle.
Oh, loolu kañ la? Kañ lay doon?
Ay weer, semaine, ay waxtu, ay seconde.
Nan lay def?
C'est trop tard. Car danga naïf, sàggan ba say propre membre trahir, joxe seen info.
Bourse magique, oh non, non, bourse magique, bourse magique, bourse magique, non, bourse magique.
Yaay, tey nag maa sabablu woon jotaay bii nii, ndax gannaaw ba ma waxtaanee kii di Moussa, dem ba nga xamante ni xelam yedd na ko ba mu xamal ma ni réccu na lépp lu mu doon def, te ngoram ak kersaam mayu ko benn yoon mu ñëw jàkkaarloo ak yow pour jéggalu si la. Moo taxoon tey ma ànd ak moom indi ko fii, ñu toog waxtaan, mu jéggalu la, ñu fàtte lépp li xewoon si diggante ak seen diggante yéen, ñu dellu nanu meloon. Loolu daal moo doonoon samay tàng tey, yaay booy.
Yow moom gërëm naa la, sant naa la, ndax def nga yëfu mag. Ndeyu mbind gi xanaa mënul waxal boppam.
Yaay, yaay, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax, ndax gis naa coono gi ma la teg yépp yépp, te ñépp xam nañu ne doom ni mu mel ci yaayam. Te am na benn dicton buy wax ne booy dem ba xamatoo foo jëm, yaay, dangay dellu fi nga jóge woon. Te guddi gu nekk, heure bu ma tëddee guddi, sama xel day nekk ci yow. Te fi mu toll nii sama yaram dafa neexul, ndax xam naa ne si lu ma jógee nii moo ma bàyyeegul ba tey, ba tax ne ay guddi guddee ngi nii may wut ku ma aar, ba képp ku ma tàllal loxo rek mu bank ay loxo. Fi ma jógee yaay, xat na xat goo xam ne mënuloo ko wan kenn, te it mënuloo ko wax kenn. Tey tamit bëggoon naa nga xam ne nit du mat, nit mooy juum, te it mooy rectifier ay juumam.
Dégg naa la bu baax, waaye waroon ngaa def ci sa xel ni tànk ci suuf, jaan ci suuf, yàgg yàgg dañuy daje.
Moo taxoon tey ñëw fii ngir nga jéggal ma, nga baal ma àq.
Sa wiiri wiiri ji yépp nag xamoon naa ne ci ndaari ji lay mujje. Yow Moussa, ndax yow xam nga li ci ëmb, xam nga li ci jafte? Bis bu mag bi agsi nag, dund taxaw dee am. Ah, sa ndey di xëccoonteeg suñu boroom pour nga dikk ci àdduna, amoo dara dara loo ci teg lu dul yor xaalis tourné sa ndey doo pour lan? Tey jii ñaanuma ko Yàlla de, mais bu ma génnoon àdduna waa nag sa conscience dina tranquille. Kon yow nan nga naroon a dunde? Ñu naan daaw ko woon nemmeeku woo sax nag daaw ko woon def. Wante nag Njàng moo gis am na àllarba, waaye yow mii tey jii la sa bisu àllarba.
Yaay, kii nag sa doom la, te wax dëgg neex Yàlla, gisuma fi ba léegi lan moo fi war a ñaaw rek te mënuñu koo defaraat ba léegi. Gannaaw boo ma rusul sax, nga rus abi mi nga xamante ni mooy jabaram, te seq naa ak yow façon teraanga bu ne. Bërki démb rek la fi jóge, yow yaa ma ko wax. Kon mën nga ko see seet ba tax nga jéggal Moussa mi xam ni dafa juumoon rek te ñëw na jéggalu si. Te yaay, dama daan dégg ci boroom xam-xam yi ñu naan ku dul jéggale doo dugg àjjana. Te sa doom ji tey bu fi nekkul woon, est-ce que boo ko ñaanalee ñaan dina nangu?
Moussa, ndegam man mii maa la jur, baal naa la ci xol bu sedd guy. Def erreur nag, reconnaître kooku moom sant Yàlla la.
Félicitations bro, on a réussi.
Le lien fort.
Salaamaaleykum mbokk yi, ku ci nekk maa ngi leen nuyu sa tur ak sa sant. Dama ñëw di leen wax ni que am na ñu bari ñoo xamante ni dañoo tàyyel a partager samay vidéo, te man xam naa ni yéen mën ngeen ma jox ay 1 million d'abonnés ci sama chaîne YouTube. Ci àdduna bi, ñun xale yi, yéen mag ñi, ci yéen lañuy roy. Kon dangeen ñoo war a jàngal ñu doylu ci li ñu am te ñu bañ a ñee kenn ci kaw suuf. Bu leen bëgg lu yomb mukk mukk bay yàq seen àdduna, te ngeen bàyyi di dugal seen bopp ci ay tooxi doona. Ragal leen Yàlla te ngeen wóolu ko. Bu leen fàtte nag di aimer samay vidéo ak di ko partager pour que ñëpp gis ko. Ciao ciao.